Asalaamaaleykum mbokki internet yi, nuyu nañ leen, ziar leen. Laataa ñuy ñëw ci xibaar yi, dañuy wax képp kuy gan ci page bi te abonné, nga bës abonné, bës cloche de notification. Loolu dina tax information bu ñu dugal di nga bokk te ñu koy njëkk a yëg. Ñi door xibaar yi, doore ko ak doomu sénégalais bii di Boulaye Dia. Moom nag ma ngay football ca Villarreal jamono yii nag. Bu ñu sukkandikoo ci Foot Mercato, waa Nice indi nañ seen première offre, jébbal ko waa Villarreal, mais waa Villarreal dañoo gàntal. La ñu xamle mooy offre ba nga xam ne waa Nice dañ ko indi dafa ndaw, ba tax waa Nice ña ngay waajalaat beneen offre ngir indi ko ñu jox leen doomu sénégalais bi. Jamono yii nag yëf ya ma nga tagga tembe ca Villarreal. Xibaar boobu, bu ñu sukkandikoo ci Foot Mercato, moo ko xamle. Ba sax Foot Mercato nee na ay fan yu néew rek waa Nice danañ indiwaat seen beneen offre ngir jébbal ko waa Villarreal. Ñu jóge ci Boulaye Dia, jël doomu Belgique bi di Dries Mertens. Moom nag ma nga doon football ca Naples. Jamono yii nag contrat am jeex na ca Napoli, jóge na ca Napoli dem ci club Istanbul bi ca Turquie di Galatasaray. Def na visite médicale am ba xaatim na fa contrat bu toll ci benn at. Kon meilleur buteuru Napoli bii di Dries Mertens dina jouer ca Galatasaray. Waaye waa Galatasaray yemuñu foofu, ndax signeel nañu doomi Uruguay bii di Lucas Torreira, moom tamit doon football ca Arsenal. Jamono yi lépp yemu na, xaatim na foofu contrat tey, contrat bu toll ci 5 at, jusqu'à juin 2026 dafa xaatim contrat. Kon doomi Uruguay bi tamit dina jouer ca Galatasaray saison bi ñu nekk nii. Kon waa Galatasaray def nañ mercato bu baax, ndax jënd nañ milieu de terrain bu mën lu muy def muy Lucas Torreira ak attaquant bu mën la muy def di Dries Mertens, nekk meilleur buteur de l'histoire bu Napoli jamono yi. Ñu jóge ci waa Galatasaray, jël doomu sénégalais bii di Ismaïla Sarr. Moom nag tey dafa dugal but bu rëy ci clubam bii di Watford, doon jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy waa West Bromwich Albion nekk ca Championship ba. Moom doomu sénégalais bii di Ismaïla Sarr dugal na fa but bu rëy, ndax ca milieu de terrain ba la tollu, dóor bal bi mu dugg. Looloo nag nekk coow ca Angleterre. Kon doomu sénégalais bi jamono yi ma ngay def bës, ndax biit ba mu dugal kat rëy na loolu, ba tax kat Ismaïla Sarr jamono yi ma ngay doxal bu baax a baax ca Watford. Waaye match boobu dafa mujjee niil, un but partout le match boobu mujj jeexee. Doomu sénégalais bii di Ismaïla Sarr, ginnaaw bi mu dugalee but bu rëy boobu, raté na fa penalty. Loolee moo waral match bi nekk un but partout, jeexe ci match nul. Ñi jóge ci Ismaïla Sarr ak waa Watford, jël doomu français bii di Anthony Modeste. Moom nag waxoon naa leen jage na loolu ngir dem ca Dortmund. Jamono yi lépp yembu na, Anthony Modeste xaatim na contrat foofu ca Borussia Dortmund, remplacé na fa Sébastien Haller mi nga xam ne dafa amoon tawat ca yaram wa. Jamono yi waa Dortmund jël nañ doomu français bii di Anthony Modeste, mu wuutu fa doomu Côte d'Ivoire bii di Sébastien Haller. Moom nag ci fàttali, saison bi passé ma nga doon football ca Cologne nekk ca Allemagne boobu noonu, mais jamono yi jóge na ca Cologne ñëw ca Borussia Dortmund. Ñu jóge ci Sébastien Haller, jël doomu sénégalais bii di Malang Sarr. Moom nag jóge na ca Chelsea. Jamono yii nag suba incha Allah dana def visite médicale am ca fi nga xam ne moom mooy club bii di Monaco nekk ca France. Bu lépp yembee mu xaatim contrat. Ci fàttali nag club bii di Chelsea daf ko aal ñi nga xam ne ñooy waa Monaco. Loolee leer na, jamono yi ñaari club yi juboo nañ ci lépp ngir Malang Sarr nekk doomu Sénégal dem ca Monaco doxal. Ñi jóge ci Malang Sarr, jël doomi Portugal bii di Gonçalo Guedes. Moom nag ma nga doon football ca Valence. Jamono yii nag dem na ca Wolverhampton nekk ca Angleterre. Foofee la xaatim contrat. Kon Gonçalo Guedes jóge na ca Valence ga nga xam ne yàggoon na fa loolu, dem ca Wolverhampton ca Angleterre. Buñ sukkandikoo ci li waa Wolverhampton jënde gone gi, mi ngi toll ci 30 millions d'euros. Ñu jóge ci Guedes, waaye Wolverhampton googu duñu ko génn. Jamono yii nag waa Wolverhampton libéré nañu ki nga xam ne mooy Conor Coady ginnaaw bi ñu signé lee Guedes. Moom nag aale nañ ko fële ca Everton, waaye aale ba nag amul option, maanaam benn at kase la fay def. Bu saison bi jeexee day delluwaat. Kon jamono yi Conor Coady nekk défenseur bu mën la muy def, dem na ca fa nga xam ne si ne moom mooy club bii di Everton, moom it nekk ca Angleterre, fa lañ ko aale. Gaa ñi, xam naa yëf yi foofu lañ koy ndar keppe. Jaa ngeen jëf, continuez vous abonner les gars, activez la cloche de notification.